Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokk àddina, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Collectif Aar Daara moo dellu si waat di leen yëgal xew-xew yi mu nekkee. Journée nationale di daara moo yegg si le 15 bii di ñëw, incha Allah, mooy journée nationale bi ñu jagleel daara. Journée boobu nag, waa daara di dinañ ko taxawal ci lu gën a yaatu ci biir Ndakaaru ak ci biti Ndakaaru, incha Allahu taala. Aar Daara moom mi ngi jëm ba Koungheul alxamis bii di ñëw le 15, bu soobee Yàlla, ci weeru octobre bii ñu nekk. Waaye itam dinañ ko màggal fii ci kër Mbay Fall ca jumaa ja le 15, incha Allahu taala. Ci gox yi ci Ndakaaru yëpp dinañ ko fa wër. Beneen bi ci des mooy le 19 novembre, incha Allah, bu dellusee, Aar Daara dina jógeewaat Koungheul, ñëwaat organiser waat journée Aar Daara fii ci Kër Massar le 19 novembre, incha Allahu taala. Yeneeni gox ñi ngi ñuy xaar. Bu ñu jógee ci Kër Massar, dinañ communiquer waat gox yi nu war a dem yépp, incha Allahu taala. Xanaa di fàttali mbokk yi rek ne leen aar daara li ko tax a jóg mooy aar daara tiis wi ñuy teg ci kawam ak métit yi ak yàq gi nu leen di yàqal. Comme ñun ni ñu diine yare, xamuñu violence, xamuñu wax ju ñaaw, xamuñu taal pënë, xamuñu sànni xeer, xamuñu dóorante ay yet. Lan la ñu xam mooy allahumma ñaan Yàlla mu wattul nu daara yi, waaye itam nu yëgal kilifa yi nga xam ne ñoom la sunu Borom dénk tey ndomba tànk yi nga xam ne ci lañ mën a faagaagalee daara, ñu yëgal leen ne daaraa ngi yëg ay métit ak i naqar pour nu yëg ko. Wax ji yëpp lee ko waral. Ñu ngi koy wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi, di ko wax ci internet yi, ngir njiitu réew mi dégg ko ba nu yëg ne waa daara daal ñoo ngi yëglu ay métit ak i tiis yi tege seen kaw. Kon ñi ngi joxaat mbokk jullit yépp rendez-vous la 15 octobre ca Koungheul, incha Allahu taala, ak fii ci kër Mbay Fall ci jumaa ji, incha Allahu taala. Le 19 novembre dinañ dellusiwaat fii ci Kër Massar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.